Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh na. Xanaa kon ñu jëm ci ñetteelu point bi. Ginnaaw buñ jógee ci njàngalem diine ak dundu diine bi, tomb bu ñetteel bi moo doon li ñuy wax résistance, ndax xam nañ ne tubaab yi dañuy jóge seeni réew ñëw yilif réew mi. Mel na itam ne naka jekk résistance boobu wala jéem a bañ googu wala muqaawama bi dafa daan am. Moom itam sëñ bi bi mu ñëwee, ndax dafa indi yenn ay yeesal, bañ a yem rek ci yëfa daan am? Bu dee noonu la, ci yan côté wala yan wàll lañ mën a seetlu yeesal yooyu ak dëppale jamono boobu?
Waaw, loolu moom yaakaar naa moom fees na lool, li mu ci indi fees na. Yees li mu ci indi moom yaakaar naa ne fees na lool, dëppale jamono bi mu ci indi. Moom itam foofu lan moo fi li sax muy jublu bi mooy lan? Jublu bi mooy ab jullit warta nangu ku ñëw di ko not, di ko jaarale fu ko Yàlla bëgg. Fu loolu amee, jullit bi war naa jàmmaarloo ak loolu, jànkoonte ak loolu ngir bañ mu am. Loolu mooy jublu gi nga xam ne moom day sax jàm bi ne loolu moom war a am, jullit bu ne loolu war taxaw ci kem kàttanam. Waaye nag ñu koy defee jàmmaarloo boobu, yoon ñu koy defee moom mën naa soppi ku ñu ko waxoon, ndax jumtukaay la. Jamono sëñ bi ak biir bi ñu nekkoon, xam nañ ne yoon wi fi xewoon nga xam ne daf mel ne moom itam moom rek daa mel ne moom mënoon nekk moom rek, ndax ku ñëw ca nga jaar mooy jël ngànnaay jàmmaarloog kii jéem a not. Jéem a not moo xam tubaab rek, moo xam du tubaab, ndax du doon tubaab rek, waaye kii jéem a not jullit ñi daal jàpp ne da leen di jëm jéemee fokk te fa Yàlla jëmloo. Ki leen di jéem a not, liñ xamoon ci kilifee jullit yi mooy jàmmaarloo ñoom, jëfandikoo ngànnaay mais ñoom lañ xamoon bu ko ñëw jaar ci. Loolu lu xam dafa xaw a fi yàgg Cheikh Omar Fouti wala sax la jiitu ci waa almaami yàgg yooyu ba bi ci ay Maba ba ci ay Ahmad Cheikh Ahmad, ñoom ñëpp loolu lañ xamoon ci ñoom, jëfandikoo ngànnaay ngir jàmmaarloo ki bëgg a not jullit ñi, bëgg leen jaarloo foofu fi Yàlla bëgg. Sëñ bi mu ñëwee mu doxee ne mooy kon soppi, mu yeesal anam gi ñuy jàmmarloo tubaab, dëppale ko jamono. Dëppale ko jamono mooy dafa gis ne, te loolu ginnaaw bi sax la ko nit ñi door a seet dëgg-dëgg, seetlu ne du notel tubaabu français, seen colonisation ñoom dafa wuute ak colonisation bu anglais yi. Anglais ñoom daanaka koom-koom bi leen gënoon yittewoo, moo tax bu ñu sañoon sax dañ leen di bàyyi ak seen doxalin bopp yu bari, dañ koy bàyyi ba yëpp, waaye daal koom-koom bi moom lañ jël. Bu dee français bi nag moom jëmu ci lool, ni ñuy jël koom-koom bi noonu la yittewoo itam nag say jikko, say bëgg-bëgg, say doxalin da koy bëgg jëlaale mu tam. Daf mel ne sëñ bi da teel a seetlu loolu moom mu nekk ni foofu, mu jàmmaloo ñoom foofu ca bëgg-bëgg nit ñi ak seen xol ak seen xel mu la koy jàppe. Mooy ko moom dafa jëmale jàmmarloo gi ci aar xeli nit ñi ak xoli nit ñi ba tubaab bi du ko noonu du fëkk. Seetlu nañ ci yeneen réew yoo xam ne tubaab bi France bi dem na fa not leen, seetlu nañ nu mu amee mën bëgg ci wàll boobu ci fëkk seeni xel ak seen xol. Waaye Sénégal gi yaakaar naa amut fi la lu mu am ci yeneen réew, te jàpp naa liggéey sëñ bi tam doon na ci lu bare bare bare, muy anam gi mu jaaroon jamaat la mu moo tax bi ñuy wax ne yeneen damay jihaad, yeneen moom damay jihaad, dëgg la, damay jihaad, dëgg la, waaye nag jihaad moom gànnaay yi ñu xamoon, xam-xam ak ragal Yàlla lay jihaade. Donc kon xel nit ñi ak seen xol lay jéem a aar ba duñ ci mën dara. Te da ko daa wax, da daa wax, bu ñu seetloo am na ñu jot a dénk ci yenn buur yi nga xam ne demoon nañ di wër tubaab ba jaaxle, bu ñëwee ci moom di ko laaj xalaat, daanaka xalaat bi daal mooy ngeen bàyyi àddina jur, ndax tubaab bi moom ak noteelam, noteel not ci wàllu politique yi li fi réew mi moom luy am la, lu kenn mënu dara. Yéen moom yéen seen ngànnaay yi mënuñ dara ak ñu mel ne yéen luy am la, lu kenn mënu dara. Waaye nag lu yàgg yàgg na dem, lu yàgg yàgg dana dem. Seet dem tam daanaka sax seet dem soreetul. Bu ko defee suuf si moom buñ fi nekkee di jël li ci nekk, saa bu ñu demee suuf si des na fi moom ba léegi mën na génne wala daan génn. Waaye nag bu jëlee xel ak xol yi bu demoon tam ñu ngi koy jël di leen ko yóbbu. Loolu la bëggoon. Bu fi toogee ne fi ma toog moom fee toog itam, bu demee itam ginnaaw jël suñu xel ak suñu xol nag, ñun ñooy topp ci ginnaawam lu def ñu ko yóbbu. Si nag foofu la jàmmaarloo ñoom jëmale fa liggéeyam ba loola fanq ba fonk ci Ci anam bu sore sore sore, xam nañ ne doole réew yi, jeexital gi mu am ci jikko yi nit ñi ak seeni xalaat yi ak seeni aada ak seen yooyu yëpp, xam nañ ne amul lu toll noonu ci Sénégal. Te biir Sénégal itam dañuy seetlu mooy ñi ci gën a yàgg ak sëñ yi, moom la jeexital yi gën a néew ci ñoom, mooy ñi nga xam ne sëñ bi jox da leen yaral boppam wala mu yaral seeni maam, seeni baay, ñu jur ci yoonu sëñ bi ba léegi ni xam nañ ne ñoo gën a mucc ci noteelu tubaab bi ci wàllu boobu, wala xel ak xalaat ak xol, xam nañ ne ñoo gën a mucc wala ñu gën mucc lañ ci wàllu boobu. Loolu day wane ne kon yoon boobu mu dundal mu yeesal gi dëppale jamono ci wàllu jànkoonte tubaab bi, am na lu mu jur lu am njëriñ loo xam ne mel na ne moo ëpp ak mujj jumtukaay yi ñeneen ñi daan jëfandikoo. Ndax bu ñu seetloo, ñi daan jëfandikoo gànnaay yëpp ci jamono yooyu dañu mujj daanu, ñëpp ci daan lañu, ñëpp, amul kenn koo xam ne nekkaat na fi nii rek ba jóge fi nii ci kaw lalam, waaye ñëpp dañu daanu ci toolu xare ba. Te itam seen ginnaaw itam gisuñ fi lu fi wér sax fi yàgg fi ni nga xam ne naawu sëñ bi bàyyi na fi lu yàgg fi ne sax yaatoo ne nii yëpp. Kon mel na ne yoon wi jaaroon ci wàllu jàmmaaru tubaab ak jànkoonte tubaab bi ak bañ nooteel boobu, yoon woowu mu jaaroon muy ak yeesal dëppale ak jamono moo ko may mu am résultat bi am ci wàllu boobu. Te dëppale ak jamono moo ko may yeesal yoonu jàmmaarloo tubaab bi, moo ko may ñu fekk ñëpp li jiir woon ku ñëw rek da ngay daal jël ngànnaay, mu mel ne loolu rek moo mën a nekk, moom noonu dëppale ko ak jamono yeesal.